Xibaar yi, xibaar yi, xibaar yi ci RFM.
1 heure di benn waxtu jot ca avenue Cheikh Anta Diop ak avenue Léopold Sédar Senghor, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, Farba Ngom nekk ca tat bii di pôle judiciaire financier, ñi koy déglu mu ñeel mbirum setal xaalis gi ñu koy tudd toll ci 125 milliards ci sunu xaalis. Ay bureau responsable politique yu diwaanu Matam demoon pour jàppale député maire bu Agnam, ne dañu leen dóori grenade lacrymogène ba gaañ ñenn si ñoom. Mu fekk nag dal gu rëy am foofule ca diwaanu Matam. Coow li nekkur gannaaw rapport bu Cour des comptes génne, mu fësal saax-saaxee gu doy waax gu nguur gi nekkoon saax-saaxee alal réew mi. Ki yor kàddu gouvernement bi ne lépp lu ci war ci rapport boobu, nguur gi dina ko mu def ba mu mët sëkk. Askan wi ñoom di sàkku yoon def liggéeyam ci mbir mi, ndaxte mbir yi dafa graaw. Cour suprême gàntal sàkkuteef waa Bargny pour ñu tëj centrale à charbon ba fa nekk. Tate bi daf leen wax ne amuñu agrément bu leen mën a may ñu kalaame ci kanamu yoon. Doxub ñaxtu bi liggéeykat yi ñu dàqee ca ministère de l'Énergie et des Mines namoon na amal tey ci suba, préfet daf leen ko tere. Teewul nee nañu tey lañ gën a dogu ci seen xeex. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram li ci yéen kaay laata ñuy jeexale gis-gis di waxtaane tey lan la nguur gi war a def gannaaw rapport Cour des comptes ak mboxum yi ci fës. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su dee ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Kadeexlu Abdou Khadre moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru dikk bëccëg gi dañ koy door wàllum yoon ak mbirum Farba Ngom, moom député maire de Agnam, war a nag teew tey ji ca kan pôle judiciaire financier. Ñu war ko déglu ci mbirum 125 milliards yi ñu koy tudd ci wàllum setal xaalis. War sax tey ji ñu wollu ko mu teew foofule, moom Farba Ngom. Dañuy dem fa ca makkaanu pôle judiciaire financier, fekk fa su ndaw lañ fa nekkal, Boubacar Dieng. Boubacar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Lan lañ mën a jàpp foofa waxtu wi?
Fii nag li ñu fi mën a jàpp mooy daanaka daal ba midi audition bi tàmbaleegul woon, parce que bi ñu sukkandikoo si kenn si avocat wu Farba Ngom de maître El Hadj Diouf, sànq sax jëm nañoo jokkoowaat ak moom, waaye nag amaataguñu tontu jëm nag si li nga xam ne moo di audition bi, ndax tàmbali na am déet. Waaye li am ba des moo di daal takk der yi ñu ngi fi, ñu ngeen ko waxee sànq ci suba, ñoom sax ñoo dàqoon ñooñu Farba Ngom yi fi ñëwoon ngir taxaw fii ngir jàppal tànk nga xam ne nag moo di seen ab ñooñ. Bi ñu leen daaxee nag, ñoom dañoo wiiri am feneen foo xam ne fa la ñu dajaloo. Man sax fa laa nekk jamono jile, mu di benn école boo xam ne moo jàkkaarloog fi nga xam ne moo di pôle judiciaire et financier. Ñoom jamono jile bari nañ fi loolu, ndaxte ñenn ñi dañuy yëg mbir mi jóge fi nga xam ne moo di siège Benno Bokk Yaakaar, APR plutôt, nekk Mermoz, ngir ñëw fii dajaloo fii. Te si mbooloo moom sax gis nañ fi ñoo xam ni ay kàngam lañ wala ñoo xam ne yor nañ ay ndombay tànk si nguuru Macky Sall gi nga xam ni moo fi jógee. Bokk na si ñoom ki nga xam ne nag moo di Abdoulaye Seydou Sow, nekk maire bu Kaffrine te ñu dénkoon ko wàllum urbanisme, maire bu Saint-Louis Mansour Faye yoroon wàllum transport, Néné Fatoumata Tall nekkoon fi jëru ji dénk wàllum ndaw ñi, waaye itam mujj woon si li nga xam ne nag moo di FONGIP, ak ki nga xam ne tamit moo di député maire bu Mbao di Abdou Karim Sall yoroon wàllum alam gi. Gis nañ fi tamit ay way politique yu si mel ni ki nga xam ne moo di Auguste ak maire bu Matam di Mamadou Mori Diaw. Moom mu ngi fii si suba ba léegi, daanaka bokk na si njëkk a ñëw fii ngir fekkee li nga xam ne nag moo di édition bi. Jamono ji daal, El Hadj, daanaka loolu la mën jàpp si li nga xam ne moo fi xew fii jàkkaarloo ko pôle judiciaire financier si mbirum Farba Ngom mi nga xam ne nag dañ ko fay convoqué tey jile ngir muy jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoo di collège bu juge bu parquet financier.
Jërëjëf Boubacar Dieng nekkoon en direct kon foofa ca pôle judiciaire financier di atate bi nga xam te ni mooy lijjanti mbirum luubal ci wàllum xaalis. Ni mu ko waxee, waa Matam ñu bëri di responsable politique yi teew nañ foofu la ngir wane seen njàppale kii di Farba Ngom. Bokk na ci nag député maire bu Matam, moom Mamadou Mori Diallo, xam ne sax ne waa police dañu ñëw sànni na ay grenade lacrymogène ba am na ñi ci jëlee gaañu gaañu. Ñu teewlu ko moom Mamadou Mori Diaw ci micro Boubacar Dieng.
Tey dañu ñëwoon accompagner notre cher ami monsieur l'honorable député Farba Ngom ci pôle financier. Ñëw nañu fii, ñu ne duñu dugg, defuñu dara. Policiers yi ñu ngi leen di ga ñu ngi ñu gazé et puis il y a eu plusieurs blessés. Xam nga yooyu nag, je pense c'est pas démocratique. Ñun dañoo ñëw Pour l'accompagner, defuñu dara. Comme ça, il n'est pas normal que waa police di ñu gazer. Et puis nous, ay parlementaires lañu. Donc yooyu, je pense que c'est pas du tout responsable. Audition bi, normalement, je pense que y aura pas de problème, hein, puisque moi je connais très bien Farba, pourra te défendre sans problème. Lui, je pense même qu'il n'a même pas besoin d'avocat, et ça c'est sûr. De ce fait, nous sommes quand même depuis presque un an dans un pays de dictature. Et ça, il faut s'attendre à tout, malheureusement. Donc ñu ngi fii jusqu'à sa libération, mais normalement warul am problème. Voilà, mais quand même, vraiment, lu police def fii, vraiment, je trouve que c'est pas du tout responsable et puis c'est pas démocratique. Je peux dire même que maintenant nous sommes dans un pays de dictature. Loolu moo tax il y a plus de loi.
Mu nekkoon Mamadou Mory Diaw di député maire bu Matam. Keneen ku teew foofule tam di Abdou Karim Sall, maire bu Mbao, di député ci Assemblée nationale. Moom nag mi ngi métitlu anam yi nga xam te ne moom leen dindee malaanu kirlaay bu député Farba Ngom fan yi ñu génn. Dañuy déglu ay kàddoom, moom Abdou Karim Sall.
Sunu mbokk, sunu collègue, sunu frère Farba Ngom, dañ ko woo tey mu adopté posture républicaine bi nga xam ne citoyen sénégalais bu nekk, bu la yoon soxlaa, sa wareef mooy nga dem wuyu ji yoon. C'est ce qu'il a fait, jël convocation am ci fan yi ñu génn. Tey jii mu ñëw déférer à cette convocation, ànd ak avocat am yi nga xam ne ñoom ñoo koy layool. Ñun nag, en tant que andi jàmmam, en tant que ay frère am, en tant que ay xaritam, en tant que ay collègue am député, bokk ak moom hémicycle bi, bokk ak moom groupe parlementaire, sunu wareef mooy ñu ñëw tey teewe, fekkee li nga xam ne moom moo xew, ñëw ànd ak moom, gunge ko, nekk ci wetam, nekk ci kanamam, ci ginnaawam, ci léppam. Incha Allah, am nañu yaakaar ne bu ñu pare ci moom, dañ koy bàyyi mu ñibbi këram. Xam ngeen ni procédure bi nga xam ne moom moo aboutir ci levée immunité parlementaire am, dafa am parax-parax bu ci dugg. Dara terewul woon ñu ubbi instruction. Bu ñu ubbee instruction ba pare, bu ko juge bi soxlaa, mu laaj levée immunité parlementaire am. Et je pense que loolu daa warul woon nekk lu metti, parce que ils ont la majorité. Waaye parax-parax bi kenn mënu ko justifier, d'autant plus que, comme je le disais tout à l'heure, ñi nga xam ne dañoo waroon layol Farba ba léegi xamuñu dara ci li tax ñu woo Farba.
Mu nekkoon Abdou Karim Sall di député ca Assemblée nationale, nekk maire bu Mbao, newoon fi tam ministre environnement. Ay kàddoom kon ci micro Boubacar Dieng. Ba léegi dañuy dem foofa ca Matam sax, fekk fa ndaw la fa toogal RFM di Ali Bandel Niang. Bandel, ñu ngi lay nuyu.
Ndiogu, maa ngi leen di fay.
Farba Ngom teew jamono ji fële ca pôle judiciaire financier ca Matam. Yaa ngi wax sànq dal lañ fa nemmeeku.
Waaw, tout à fait, Ndiogou. Daanaka comme xamoon nañu rendez-vous bi tey, daanaka ñu gën a bëri sax dañoo teel a yeewu, accroché wu ci rajo yi, ñenn ñi nag ci biir seen smartphone, jàpp réseaux sociaux yi nga xam ni dañ doon retransmettre cortège bi naka mu yegg foofu ak lii nga xamante ni moom la Mamadou Mory Diaw di maire Matam doon wax léegi. Daanaka attiré na attention ñu gën a bëri ci ay ñi nga xam ni dañuy suivre convocation député maire Agnam di Farba Ngom. Waaye ni nga ko waxee nag, bi ñu yeewoo ba léegi ba 13 heures jot na, amul benn manifestation wala xeetu mouvement bi nga xamante ni am na ci biir dëkk Matam ak dëkk Ourossogui yi nga xamante ni teg naa ci sama tànk. Ca biir Agnam nag, ci ay contact yi ma fa am itam, daanaka loolu moo fi xew. Donte nag foofu tey daanaka dëkk bi dafa ne tekk, ndax ñoom fi mu ne xëy na dañuy xaar lan moo nar a nekk suite face à face bi Farba Ngom war a amanteel ak ay àttekat yi. Waaye en tout cas fi mu nekk nii amul lenn li nga xamante ni gis nañ ko luy nuroog xeetu manifestation wala xeetu wone daal sa sentiment ci mbir mi. Waaye nag mbir mi moom la ñëpp di déglu, ndax koo gis mu ngi sëgg ci téléphone am di seetaan wala di déglu rajo yi. Ma wax ko nag booba léegi bi mbir mi éclaté léegi, xanaa war na mën a yegg sax ci benn weer boobu. Waa Matam, xam nga foofu police moo ko moomee, dañoo indi benn détachement bu GMI, du groupement d'intervention bu police boobu, ñoo nga fa ba léegi. Ba ñu ñëwee nag ba tey ji, daanaka mën nañ jàpp ni grenade lacrymogène tàkkagul ci biir dëkku Matam, muy firndeel ni foofu dara yëngagu fa. Fii nag ci biir rural bi mooy Ourossogui, Ci point stratégique bi ñu dippee Carrefour, ñu fi ñi ko xam xam nañu, maanaam mooy fi nga xam ne yoonu route nationale yëpp fi la ñu dajee. Auto gendarmerie tey bi ñu ñëwee gis nañ ko mu toog, mu stationné, ay gendarme nekk fa. Waxtu bi sax yaa jàpp naa ni yëkkati nañu. Noonu lañ dëkkee nag daanaka ay bés yi yëpp njoogu. Li daal lañ mën a tënk ci situation bi en attendant li ñu xam fan la wanante di mujjee ki gëttam.
Jërëjëf, incha Allah nañ ko ànd ak yow Aliou Bandel Niang ngir xool fi wànnente di mujjee ak ay gëtëm. Mu nekkoon Aliou Bandel Niang en direct ca Matam. Foofu nag dara yëngu fa, jàmm ak dal lañ fa nemmeeku. Gannaaw mbirum Farba Ngom, wax ci meneen mbir ci kanam yoon, di mbirum centrale à charbon bu Bargny. Ay kuréel nag jóg taxaw bootu ci Réseau des associations pour la protection de l'environnement di RAPEN. Ñoom nag li ñu bëgg mooy ñu daal di tëj centrale boobu ndax di loraange yoo xam te ne am na ci jaww ji foofu la ca Bargny ak ci liggéey ñi nga xam te ne ñoo fa dëkk. Tey nag la Cour suprême doon ci addu, ñoom dañu gàntal mbir mi ne nag centrale boobu du taxaw, donte sax gis nañu ne rek li nga xam te ne mooy kalaame bi lu tegu ci yoon la, waaye dañoo gis ne ñi ko def di waa RAPEN ñoom amuñu sañ-sañ, yoon may leen sañ-sañ kon ñu kalaame ci wàllum yoon. Leeral rek Salimata.
Li nekkoon audience boo xamante ni ñiy xeex ak yàlla fu alam bi ak ñi dëkkee Bargny rawatina ñoom ñépp ko doon xaar. Plainte la ñu jébbaloon Cour suprême ngir centrale à charbon ba fa ne daldee dakk. Mu nekk yaakaar gu yàkkeeku ci président wu RAPEN bi di Fadel Wade.
Njàngat bu njëkk bi mooy ne dañuy bëgg, mbégte bi mooy lii ñu nu nangul tey ba ñu ñëw tey mën a porter plainte, ñëw fii ñëpp déglu ñu, communauté yi ñëpp a jog. Bon, ñu xam ne nanu am li naan nanu siggi, amul kersa amu si, am nañu ndam. Wante benn bi xamante nag mooy bi ñu naqadi mooy lii ñu état bi wax ne lii tax nanguwuñu requête bi ñu andi mooy ne amuñu agrément. Mais loolu kenn xamul lu mu doon, amul tur. Bu fekkee ne dañu nekk si dëkk boo xamante ne àq ak yelleef moom moo fi nekk, loolu moo waroon a doon lu mujje ñu wax la. Te loolu kat buñ ko seetee dafay mel ni sax deltu gannaaw day am.
Kii nga xamante ni nag moom moo ëmb jigéen ñi soppal ñi jën foofee ca Bargny ni lii dëgg la, xaaruñu ko woon, wante mën nañ koo jàppeeb jéego bu rëy ndax Cour suprême dalal na leen, wan ni leen ni bu leen amee loo leen metti mën ngeen ko waxee fii. Fatou Somba.
Xam ne buñ ne 1198 femmes ñoo nekk ci site de transformation bi, ñuy ab village pêcheur, xam ne góor ñi ña nga sa géej ga di dem géej, jigéen ñi ñu ngay def la transformation des produits halieutiques. Buñ ñu tegee lu nga xamante ne benn day yàq produit ba ñu dee, ndax soit moom centrale bi te incha Allah loolu moo fi am, moom moo fiy jóge sa, mais ñun en tant que communauté duñ mës a jóge Bargny, ndax fi la ñu juddoo, suñuy maam fi la ñu juddoo, ñun ñu fekk leen fa di mën suñu activité. Centrale bi ñëw fekk ñu fa, ñu andi ñuy problème, def lu ne, dugg si biir nit ñi, utiliser corruption moom laa ko mën a tudde, jël ay personnes, ay influenceurs, ñoom la ñuy jël di leen jox ay.
Ña dëkkee ca Bargny, jigéen comme góor, ñëpp ñëwoon dajaloo foofee sol ay tiset yu weex. Ñoom nag ñu ni lii du leen freiné benn yoon ci xeex bi nga xamante ni moom lañ amal. Dinañ dem lu ñu am jël ba bay centrale à charbon ba di fa jóge, ndax seen ñaawteef ya fay am yépp nee nañu moo ko fa indi.
Salimata Awo, 1h tegal 12 ca Njolmaan nekk ca Bargny.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wuy ci xibaar yi, wax ci rapport bi nga xam te ni autorité bi di Cour des comptes daal dina koy génne démb. Ñoom nag ñu fësal ay mbir yu doy waax ci ni ñu yore woon alal réew mi ci jamonoy nguurug président Macky Sall, di saax-saaxee ak i luubal yoo xam te ne fës na ci, di loo xam te ne nag ki nga xam te ne mooy porte parole du gouvernement mi ngi koy ñaawlu. Nee na nag li wér te wóor moo di ne lépp lu war ci mbir moom nguur gi dina ko def ba mu mët sëkk. Lu jëm nag ci ñaxtu yi syndicat yeeg askan wi, nee na nag nañu tey rek nguur gi mi ngi leen di bàyyi xel. Moustapha Sarré doonoon tey ganook RFM Matin.
Li may njëkk a wax moom mooy xanaa am lu ma naqari lool ba ma liiree rapportu Cour des comptes bi. Li ma ci gis muy lu jéggi dayo loo xam ni man mii ci sama bopp musuma imaginer que ni réew mi toll na foofu. Loolu mooy premier sentiment yi ma am. Li ma gis moom mooy ñii nga xam ni ñoom lañ fi wuutu, au lieu que ñu xalaat taxaw defar réew mi, waaye seen taxawaay yépp moo doon caxat-caxatee alalu askan wi, ba pare nag yokk ci di làq di leen làq situation réew mi. Ndax gis nañu ne bor bi nga xam ne moom la ñu annoncé ci réew mi, bor boobu Ndekete jéggi nañ ko lu toll lu ëpp 5000 milliards, te loolu situation la boo xam ne kenn mënu ko woon a xalaat.
Lan mooy suite bi ñuy joxee tey ginnaaw bi rapport bi génnee?
Xanaa di wax rek ne que dinañu dégager responsabilité ñëpp. Képp koo xam ne am nga ci responsabilité, bu soobee Yàlla dinañ la joxoñ ne yow mi am nga ci responsabilité, waaye it dinañu jébbal dossier yépp yoon, yoon def liggéeyam.
Lan ngay tontu tey syndicat yi ak sénégalais yi jàpp ni réew mi tey dafa metti?
Waa du syndicat yi kese, waaye sénégalais yépp d'une façon générale. Li ñu leen wax moom mooy nañu xam ne lii nga xam ne moom lañ fi fekk situation la bu catastrophique, maanaam jéggi na dayu, jéggi dayu goo xam ne foo ko nattu weesu na ko. Ñooñu nag war nañoo xam ne dañoo war a gunge gouvernement bi, jàppale ko ci liggéey bi nga xam ne moom lay def pour delloo si waat situation bi. Kon ñoom maa ngi leen di woo, di syndicat yi, di sénégalais yi d'une façon générale, ñu ànd ak gouvernement bi, ñu redresser réew mi.
Mu nekkoon Moustapha Sarré, ministre Moustapha Sarré di ministre porte-parole du gouvernement, doonoon tey gan ak Youssouf Bodian ak Georges Déthié Diop ci RFM Matin. Mbir moom la ñuy des ba léegi ak waa Forum Civil ñaawlu anam ak pexe yi gars yi di tëral ngir nag mën a sax alal réew mi. Li ñu sàkku nag mooy li Cour des comptes santaane ñu jafe ko. Dañ ciy déglu Abdoul Maliki Bousso ci jokkoom ak Fama John.
Jaaxle bu rëy laa ci am, mais sama organisation muy Forum Civil saytoogul rapport bi ba génn ci ay jàngatam. Lañ ca mën a wax ne mooy que Forum Civil bi, président bi ñu ko élire en mars 2024, newoon na nañu utiliser, le président na utiliser 1.7 code de transparence UEMOA bi pour def audit finance publique yi ak dette publique. Dañu njortoon ne balaa ngay mën a xam ni ngay liggéey réew mi, foog nga xam li nga fi fekk. Te rapport bi ñu génnee te Cour des comptes saytu ko, la mu ci feeñal mooy que am na ay njombe yu bëri yu bëri yoo xamante ne ci gouvernance ressources publiques bi def nañ ko ci anam yu rafetul, ci anam yu jekkul, mooy la nga xamante ne dafa salfaañe ni ñuy tabaxi réew mi tabaxin bu sell. Te loolu dafay indi njaaxre ca gouvernement bi ak askan wi, parce que la ñuy boole war ko tabaxee réew mi, fekkee nañ koy saytoo di ko utiliser baaxul, day jur loraange, day jur lu mel nii. Li ñu ci gis mooy que la ñu liggéeyee yëpp teguñu ko ci yoon, dañuy def li ñuy wax transgression des règles financières. La ñu solo ci organisation, la ñu solo ci ay charte war a tënk ni ñu yoree comme réew mi ak alalu réew mi, dañ ko salfaañe.
Léegi lii am am na ba pare, léegi lan la ñuy def nag ba nga xamante ni li ñu jot a jël daañu ko delloo ba askan bi mun cee gis seen bopp?
Loolu koy moom, xam nga ne am na ay jumtukaay yu fi ne. Jumtukaay yi mooy la nga xamante ne audit bi génne na ko, am na tontu yu ci war. Tontu yooyu nañ ci def mooy que justice lu mu am, fekkee ci administration bi, fekkee ci donneur d'ordre politique yi la ak lu mu ti demee, nañu dem ba xamante ne saytu njombe yi lan moo ko sabab, naka la demee, ñu def ci daan yu war. La ca des mooy naka la ñuy noddantee mbir moom. Am na loo xamante Cour des comptes jot na ci fësal comme ay recommandation, nañ ci dem lu gën a gaaw.
Mu nekkoon kon ki nga xamante ne mooy Abdoul Maliki Bousso, di nag ku bokk ci Forum Civil, wax ci xibaar bi mbirum Farba Ngom. Ñu xamal sax ne génn jamono ji mi ngi génn. Bu nu mënee am Boubacar Dieng foofa ngir xool mbir yi nu mu fa demee. Ñu ngi xamal ne kon génn foofa ca pôle judiciaire financier. Laata loolu nag ñu kon woy bu ñu ko amee moom Boubacar rek wax mbir yi nu mu fa demee. Su ko defee génn ko Farba Ngom, ñu daal di koy mën a dund en direct foofule. Jàppale ne daal xibaar moo di ne Farba Ngom génn na, du ñàkk dañ ci jokkoo ak moom. Boubacar Dieng teewal ñu foofule ca pôle finance judiciaire financier. Laata loolu wéy ak ci rapport Cour des comptes bi, leneen mooy ak économiste ñoom wax ni ñuy jubbante mbir yi ba nga xam te ne li ni mel du amati, ñu jub jubal. Seydou Nourou Ba.
Rapport Cour des comptes daal di fësal situation bu doy waar ci wàllu koom-koomu réew mi. Ñi yëngu ci wàllu koom-koom sax seen xel màcc si di xalaat aña nees mën a def ba yëkkati yëf yi, ndax metti na jamono jile. Moubarak Lo indi ci tontam.
Suñu liggéeyee dëgg, disons ci benn at rek, mën nañoo yeesalaat mbir yi, nga xam ne képp ku bëgg a génneeti xaalis, balaa nga koy génnee danañ la teg yoon woo xam ne soo ci génnee rek dana fekk ne xaalis bi moom lu fi mu jaar mën naa génn. Waxuma nag mu dem ba retardel liggéey bi ñuy liggéey, waaye yooyu yëpp mën naa nekk ay procédure la rek yoo xam ne war nañ ko teg, te ñu ngi xaar ci gouvernement bi génne loolu, parce que nit ñi fi ñu toll nii sonn nañ sonn koo xam ne non seulement li ñu am doyul, waaye su fekkee li ñu am sax ni ñu koy dépensé baaxul, kañ la ñuy développé? Ñu fexe daal ba jubbanti loolu yëpp, teg yoon woo xam ne tamit kenn dootu mën a xaajaajal alalu réew mi.
Keneen di Abdoulaye Seck, doon tam spécialiste ci wàllu banque, finance ak gestion des risques, moom dafa jàpp ne beneen saafara mën naa am, mooy fexe ba jaar yëf ci digital, waaye tamit fexe ba jël système bi def ko mu doon benn.
Li nga xam ni mooy solution yi nga xam ni Xëy na bokk na ci li ñu war a jël pour ëllëg lu mel noonu dootu amati. Bokk na ci réorganisation cadre bi, bokk na ci adopté benn logiciel boo xam te ne ñoom ñëpp, bokk na ci changer doxalin yi, bokk na ci digitaliser ko ba nga xam ne contact humain yi dina wàññi ko, mais bokk na ci également jël une décision ak engagement, leeral li, faj ko, sanctionné ñi nga xam ne ñoo ci laal lépp, kenn ku nekk sa niveau de responsabilité, def opération main propre ba nga xam ne acteurs yi, sénégalais yi, partenaires yi, ñoom ñëpp dañ gis ni Sénégal kat fii la bëgg a jëm te taxaw na pour jëm fa, te danañ ko leer. Bu boobaa sénégalais yi ñëpp na jàpp ne lu mel noonu dootu mën a am Sénégal.
Moubarak Lô moom dafa sax dem ba gis ne atub 2025 dafa war doon at bi nga xam ne dañ ko jagleel yëkkatiwaat yëf yi ba mu ñoŋ.
Seydou Nourou Ba maa ngi leen ko doon wax sànq. Kon Farba Ngom nee nañ génn na kon ca pôle judiciaire financier. Dañ fay dem fekk waat fa Boubacar. Kon génn na jamono ji moom Farba Ngom.
Waaw, ni nga ko waxee la Ndiogou Diène, Farba Ngom sànq daanaka biñ defee direct bi noonu ay simili rek lañ si teg, dégg militant yi tàmbalee yuuxu naan ñun Farba la ñu gëm. Si mujjanteel ga lañ ko gis mu génn yi taxaw fii ànd ak ay avocat am. Ñëwoon na sax ba jege fi nga xam ne moo di buntu, waaye mu jëwul génn ndaxte militant yi dañoo demoon song buntu ba ngir saafonteeg moom. Sa gannaaw ko nag le policier door li nga xam ne moo di grenade lacrymogène ngir man leen a disperser. Te ba tey tamit may wax ak yow nii sax maa ngi jàkkaarloog moom nii, ñu ngi nii fi nga xam ne moo di cour pôle judiciaire financier bi taxaw ba tey nag ñi nga xam ne nag ñoo di avocat am. Xam naa sans doute ba moytuwul fii ak ay simili yu néew rek ba moytu dina génni war a janoog tasal xabaar yi ngir yëkkati yenn kàddu wala ay avocat am wax. Ñàkkul ni sax li nga xam ne moo di ay partisans am yaa leen di dégg noonu.
Ñu ngi leen di dégg kay.
Voilà, muy noonu.
Xam naa dañ lay jël repérage rek bu xam naa Boubacar dañ lay jël repérage buñ commencé rek, bu commencé yëkkati kaddu ñu dégtal ko ay auditeurs yi incha allah. Jërëjëf, dañ la laataa nag ñuy delluwaat ak moom Boubacar, dañuy des ci la ñu nekkoon jëm ci rapport Cour des comptes. Askanu Sénégal joxe seen xalaat ci mbir yi ak liñ ci wax. Nafissatou Sylla.
Li ñu luubal dafa bari te amul benn justification, tegul fenn.
Soxna Jow, ñu naan ko Juma, moom nag mi ngi toll ci 72 at, gëm ni kenn waru fee baal kenn ndax li yàqu dafa bari.
Comme ñoom dañ leen a dénkoon réew, ñu nekk fi di def lu leen neex, di def lu leen soob te mënaluñ leen dara. Loolu nag jot na pour ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñu wóolu ba teg leen fii ci suñu kanam, ñu doxal yoon. Képp koo xam ne jàdd nga yoon, yoon dal ci sa kaw, ak koo mën a doon nag, ak foo mën a féete, ndax réew mi nii mu demee moom, buñ ko bàyyee bu ëllëgee ñeneen ñu toogaat tam dinañ def lu raw lii. Kon nag foog ñu corriger leen.
Absatou Coulibaly moom di rafetlu liggéey bi nga xamante ne Cour des comptes daal dina koy def, te nag jàpp ne liggéey bi sax dafa war a wëy.
Parce que gis nañu dëkk yu bëri duñ ko def. Ñun luñ ci bëgg en tant que sénégalais mooy que état mu def justice, affaire yi mën a jaar yoon. Ñi nga xamante ne jël nañu, ñu delloo xaalis. Ñi nga xamante ne gis nañ ne mënuñ ko delloo, ñu punir leen, parce que alalu askan.
Mu am nag ay irrégularité yu bëri yoo xamante ne daal dinañ koy gis ci rapport au Cour des comptes bi. Loolee di seetlu marital, di étudiante en droit public, mu ne faw ñu situer responsabilité yi.
Ñu laisse justice ñu def seen liggéey, et li nga xamante ne waa kii nii, waa Cour des comptes gis nañ ko, nañu topp ñooñu. Ñooñu bu ñu mënee fay ñu fay, bu ñu mënulee fay tamit ñu xool nan la ñuy def ak ñoom.
Yves Diatta moom, li génn ci rapport bi da ko choqué, muy ñaawlu mauvaise gestion bi nga xamante ne gis na ko ci.
Maanaam peut-être bu amee tey ay irrégularité dans peut-être la gestion ñu nekk di gérer par exemple suñu bien public yi, ñu war a peut-être auditer pour voir fan moo doxul, lan la ñuy wax xoolaat wala erreur bi fu mu nekk. Bu ñu waxee wàllum xaalis, c'est quelque chose de trop sensible. Faut vraiment que les gens soient encore plus rigoureux par rapport à ça.
Sénégal yi ñu bëri yàkkamti woon nañu rapport Cour des comptes bi daal di génn ba ñu xam naka lañ yore woon suñu réew, waaye ñoom ñëpp nag nangu ni jamono ji li ëpp solo mooy ñu daal di focaliser wu xool benn yoon ngir réew mi mën a avancer.
Nafissatou Sylla, ci mbir moomu ñu wax ni gouvernement bi dina amal ak jano ak taskatu xibaar yi ci mbirum rapport Cour des comptes boobu tey ci ngoon lay doon ci bu 16h, maanaam 4h jotee, ca building administratif Mamadou Dia. Buñ ci noppee, ñeneen ñi di waa APR, di ñu yoroon nguur gi ak Macky Sall, ñoom tamit fas yéene jano ak taskatu xibaar yi. Ñoom nag bi bu 18h jotee, maanaam 6h bu ci ngoon jotee lay doon ca makkaanu APR. Wax ci leneen di doxu ñaxtu boo xam te ne liggéeykat yooyu ñu dàqee ca ministère énergie et mine namoon nañ ko amal tey jii, waaye préfet bu Dakar moo ko tere ndax dafay ragal mu jutu fitna. Ñoom nag nee nañu teewul xeex bi ñu sumboon tey lañ ci gën a dogu ngir seen àq ak yelleef, ñoom liggéeykat yooyu ñu dàqee ca ministère des mines et de l'énergie. Déglu ngeen seen xibaar yi ñu weesu. Wàllum njàng mi, SAES tàmbali tey grève 2 fan. Loolu nag ngir sàkkum ci nguur gi mu daal di jëfe déggoo yoon xaati moom ci weerum janvier atum 23. Wante tam ñi nga xamante ne à la retraite, seen décret boo xamante ne mooy yoonal naka la ñuy tëddee, ñu tax leen ñu koy jox ñi nga xamante ne seen i moo dañoo faatu wala bokk ñu retraité. Loolu nag la CES di sàkku. Wàllum njàng mi ba léegi ak waa G7, ñoom am njaaxle ndaxte weer gannaaw bi nga xamante ne nguur gi daal ne xaatim ñi nga dëggal ne waa décisionnaires yi daañu leen dugal ci fonction publique, ñoom ñu gis ne ba léegi nii mbir yi dara avancé gul, fa mu nekkoon ba léegi fa la nekk.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Dañ koy tàmbali ak Union africaine, seen ndaje bi ñu amal at mu ne, mu ubbi nag démb ci Addis Abeba ci réewum Éthiopie.
38eelu sommet ba démb, comité exécutif bi nag tey alxames la door liggéeyam. Laataa ñoo egg ci njiitu réew yi bu week-end bi jotee, dana bokk nag ci li nga xamante ne moom lañ ciy gën a xaar, moo di tabb ab président commission Union africaine bu yees. Union africaine yi nga xamante ne boo muy itam daañu addu ci crise ak conflit yi nga xamante ne ñu ngi ci biir continent bi. Tey Ndoumbé Diop.
Guerre bi am ci Soudan, cong yi tàmbaliwaat ci penku RDC, crise ba ca Mozambique ak 6 réew yi ñu suspendre ci biir Union africaine ndax soldaar yi ñoo jël nguur ga, mu di ay défi yoo xam ne mu ngi ci ndodd Union africaine. Kuréel gi itam mu ngi jàmmaarloo ak ñàkkum financement ak itam ay xeexoo yu ñu nemmeeku ci réew yi sekk Union africaine. Loolee waral niki démb ci bi ñuy door waxtaan yi, njiital commission ba woon di Moussa Faki Mahamat ñëwaat ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku ci biir Union africaine. Naataangoom di jëwriñ bi ñu dénk wàllu affaires étrangères sa Kenya, moom mu am yaakaar ni Union africaine dina am taxawaay bu am solo ci bu ñu génnee ci yile waxtaan ngir jàmm mën a delsiwaat ci penku réewum RDC.
Ci République démocratique du Congo boobee sax, ñoom tëj nañ seeni jaww ji, benn roplaan civil ak roplaanu état du duggati ca dëkk ba te mu cosaanoo ca Rwanda. Dogal googu nag ñu ngi ko jël talaata. Dana mit nag ci ñu ko gën a jubal sax moo di compagnie nationale bii di Rwanda Air. Agence congolaise de presse ne tere googu nag ñu tere li ko ci jaww ji ak atterrissage yëpp la, ndax mbirum insécurité woo nga xamante ne moo fa ne, ndax jafe-jafe yi am ca Goma ak waa M23. Ambassadeur bu Bénin ñu koy xaarandi tey ca ambassadeur bu Bénin ca Niger ñu koy xaar tey ci Cotonou, Gildas Agonkan. Moom nag dañ ko woo ngir consultation. Li ko waral te fi xamal ñu ko moo di ay kaddu ya nga xamante ne la yëkki woon ci ndorteelu février ci ab cérémonie bi amoon ca Gaya nekk ci sudug Niger. Moom nag dafa newoon ne mu ngi baalu ak waa Niger, peuple bu Niger, ci turu réewam, te kaddu yooyu nag àndul bokk kaddu yooyu waroog li nga xamante ne moom la kilifa yi jàpp, ndax jafe-jafe yi ñu am ñoom waa Cotonou, ñoom waa Bénin ak Niger.
Oui, Georges, dem ba réewum Côte d'Ivoire. Foofu nag ay farandoowu Laurent Gbagbo daal nañ leen 10 at kaso yi ñuy tëdd.
Bokk na ci ñoom di Damana Pickass, di nekk ñaareelu vice président bu conseil stratégique et politique bu parti bu Laurent Gbagbo di PPACI, ak itam kii di Ikpo Lagui. Ñoom nag tribunal nee na seen loxo génnul ci cong nga xamante ne ñu ngi ko jëmale woon ca camp militaire bu deuxième bataillon bu Anakura Kouté. Soda Thiam.
Deuxième vice-président conseil stratégique et politique bu PPACI di Damanan Pickass, moom mi nga xamante ni nag moom lañ jàpp ni moom moo jiite attaque boobule, tere nañ ko ngir mu paraître nag ci diirub 10 at ba mu des ci dëkk ba mu cosaanoo. Waaye itam tere nañ ko mu def lépp loo xamante ni droit civique la ci diirub 5 at. Bu ñu sukkandikoo nag ci procureur bi, ci guddik 20 jàpp 21 fan ci weeru avril atum 2021, camp militaire bu deuxième bataillon projetable bi nga xamante ni ma nga nekk ci Anakoua Kouté ci cité Abobo, cong lu metti nag moom moo fa daal di amoon. Te nag l'enquête ba la nga xamante ni moom la wane moom moo di ñoom ñooñu le seen loxo takk na ci bu baax. Secrétaire général adjoint chargé de la formation ca PPACI di Justin Koua, moom it daañ ko tëj diirub 10 atu prison. Lañ koy toppee moom it moo di trouble à l'ordre public, waaye itam atteinte à la sûreté de l'État ci crise électorale bi nga xamante ni mi ngi amoon ci atum 2020. Justin Koua moom tamit tere nañ ko mu paraître ci diirub 5 at ci territoire national bi yépp ba mu des ca ville Korhogo fa nga xamante ni fa lay liggéeyee, naka noonu ca Abidjan fa nga xamante ni fa la cosaanoo.
Soda Thiam, dañuy dem ba Moyen-Orient. Foofa nag Hamas nee na dina sàmmonteeg weer ngànnaay yi ak tamit bàyyi otage.
Mouvement bi ne li mu bëgg moo di respecter déggoo googe ci tënku ci ab calendrier. Bu fekkee ne Israël def na lu ni mel, Égypte ak Qatar nag ñoo ci doon dox tànk jàmm ngir ñu taxawal cessez-le-feu boobee ca bande de Gaza. Télévision égyptienne bi di Extra News ne Israël ak Hamas ñoom daal dinañu doxal la nga xamante ne moo di accord boobee gannaaw ay jafe-jafe yi doxoon ci seen digg, ndax daa am fa nga xam ne foofu la réeroo amoon. Guerre ba ca Ukraine ak ab cessez-le-feu bi mën a am bokkoon na ci waxtaan wi njiitu réew Amérique di Donald Trump seqoon ak président bu Russie di Vladimir Poutine. Ñaari réew yi nag, ñaari njiitu réew yi nag daañu liggéey ba ñu egg ci ab solution foofu ca Ukraine, négocier ci Ukraine. Kremlin nag, maanaam waa Russie, dëggal lu ni mel ne li ñu bëgg moo di solution bu yàgg ci conflit boobee nga xamante ne mu ngi dox diggante Russie ak Ukraine, ñu jaarale ko ci ay waxtaanuk jàmm. Ñaari président yi nag ne daañu daje bu njëkk ci Arabie Saoudite, waaye waxaguñ ban bés lay doon.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si kon léegi ci xibaar tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay as njogu.
Wàllum bëre lañ koy tàmbalee ak combat bi dimanche diggante Ama Baldé ak Franc, dimanche lay doon. Ku nekk nag di wone sa bopp.
Ku nekk si ñoom di wane sa bopp ci yëf yi. Démb Franc moo aye woon ca Parcelle ga mu nekkoon. Wax na supporter bi daal na seen xel daal, ndax la muy def yi moom mooy dem ca Pikine, jëlee ndam li indi ko, ànd ak waa Parcelle bége. Kii nag di Abdoulaye Dembélé jàngat na moom Franc ban xeetu mbër la ak lañ mën a jàpp ci wàllu waajtaay gi ak ci doole ji mu am. Abdoulaye Dembélé la ñuy déglu.
Franc mbër la bi nga xamante ni athlétiquement boo ko xoolee nga xam ni kii athlète la, donc am na doole ci kaw, am na doole ci suuf. Donc mbër la bi nga xamante ne ñu bëri lu ñuy ragal ci moom, moom mooy ko doole bi mu am. Vrai vrai vraiment vrai njaago la. L'autre chose, c'est que mbër bu daanu bu amagul defet dafay yaakaar ne képp ku nekk ci kanamam moo la man. Ba tax na combat bi yaakaar naa ni Franc jàpp na ni moo gën a long Ama Baldé, moo ko ëpp doole, moo ko dàq bëre, moo ko dàq xeex, moo ko gën a nekk xale. Donc moo waral boo xoolee, quel que soit l'enjeu du combat, sentir naa ni mu ngi am confiance que ndam li ndamam lay doon. Maintenant bu duñ ci yem nag avantage bi, leneen li nga xam ne mën nañ ko citer moom mooy que Franc dafa écumer ne mbapat, dafa mbapat lu yàgg yàgg yàgg. Ñu bëri dañoo yaakaar carrière am dafa commencé dans les mbapat. Non, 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 Franc dafa commencé dafa jaloore un peu dans la lutte avec frappe, mu gën a dugg ci mbapat yi. Mais boo ko xoolee mu lay naan depuis 18 ans laa dugg, laa nekk ñi mbapat man kese di dugg ci àll séeréer yi, di dem di daan ay ndaanaan. Donc sur le plan mbapat, expérience bu mu ci am tax na adversaire mu gudd, mu gàtt, mu am centre de gravité bu gudd, bu gàtt, mu am adversaire bu long, bu am doole lool, Franc waru ko jaaxal. Te ñu ko daan dëggantaan ay ndaanaan la.
Dañuy wax léegi lu soxal wàllum dawal welo ak Tour du Fleuve. Tey nag ñu ngi ci diggante Dagana ak Ndioum.
Mu juróomeel bi étape jëm si mu ñaareelu étape jëm si course ren bi. Ñoom nag ñu nga cay daw ca naaj wa ngir fexe yegg Njum. Capitaine Guinée Bissau ma nga ca yëfee, nee na nag moom li ko gën a neex ci course ren bi mooy teewaayu équipe Sénégal yu bëri yi, ndax dafay tax loolu dundal cyclisme ci réew mi. Youssou Dione lay wuyoo ci micro Mamadou Diagne.
Man daal maa ngi def kéemtalaay kattan ñu ñëw participer ci tour bi. Def dafa neex daal pour waa Guinée Bissau yi. Ñun dañu kontaan trop ba amuñu lu ñuy wax. Parce que séntu wuñ ko woon quoi. Waaw.
Noo gisee tour bi ak club Sénégal yi si dugg ak yeneen réew yi si duggaat?
Voilà, ren dama kontaan trop parce que ñëpp ñëw nañ jàpp ci. Parce que bu njëkk dañ daan boycotté ci affaire yi, mais ren ñëpp dañ cee ñëw.
Niveau bi ren yéeg na.
Waaw, niveau bi ren wuur yéeg na, yéeg na. Non, niveau bi moom beneen affaire la. Gars yi moom ñëpp a ñëw jàpp, mais niveau bi daal c'est bon, baax. Mais avec Joël moom.
Du yomb.
Du yomb. Eh, Joël moom mu ngi ñuy bëgg a. Mu ngi bëgg a dajji.
Léegi dañuy wax lu soxal wàllum football pour jeexal.
Ak Jaraaf bi joué ak waa Stade de Mbour si 16e de finale Coupe du Sénégal. Guédiawaye Damels dinañu laale Jamono ak waa Wakam. Ndiambour Douane lay joué. Pépinière laale ak waa équipe bu Ñaari Tali. Raay moom dina jongante ak waa Duc ci wàllu 16e de finale yi ñuy joué démb ak tey aj Ndiogu.
Ay ba daan na Jaañ.
Waaw, tubarkal fi ni kay.
Jërëjëf.
Kayit yaa ngi.
Mën ngaa dellu kër ga.
Tubarkal.
Ba suba incha Allah.
Suba ak jàmm incha Allah.
Jàmm ak salaam, jaajëf.
RFM, rajo askan wi.
Yegg si ci gëstu bi mu jëm nag ci hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay. Ñu ngi leen ko doon wax fi nii ñu génn, machine ya fa nekk, machine yi nga xam te ni ñi amee cancer dañ koy soxla pour seeni séance, machine yooyu dañoo panne. Mu nekk nag jafe-jafe gu tar pour ñi nga xam te ne ñooy malade yi, waral sax ba kuréel yi xeex cancer di sàkku ci kilifa yi ñu wut pexe ci loolu le. Awa Mbaye.
Ay saafara yu bari la ñu jibaloon, waaye ba léegi dara. Mame Diarra Gueye Kébé di dellu si waat ci li mu xalaat ne solution la, mooy taal appareil radiothérapie bu Dantec wala ñu toxal ko yóbbu ko ci beneen bërëbu fajukaay. Moom moo jiite association Cancer du sein Sénégal.
Radiothérapie bi nekk hôpital Dantec, ñëpp xam nañu ne appareil bu bees la. Dañ leen ñaanoon ñu bàyyi fa radiothérapie bi, ñu continuer di ko fa def. Ñu ne loolu mënul nekk. Wax nañ leen tamit bu mënul nekk ñu toxal ko yóbbu ko ci beneen hôpital, lu mel ni hôpital Fann, foofu am na place, lu mel ni hôpital militaire de Ouakam, yaakaar naa ne war nañ ko fa mën a yóbbu. Buñ ko fa yóbbu woon, tabaxal ko bunker, defar ko, loolu mënoon na soulager nit ñi. Mi ngi noonu daal, situation bi daal mi ngi noonu. Loo si mënti dégg daal, c'est que maladie sonn nañu.
Paanu machine radiothérapie yu hôpital Dalal Jàmm jafe-jafe bu yàgg la. Noonu la ñu docteur Fatma Gounoune tonto, moom moo jiite LISCA di kuréel gi xeex jàngoro cancer ci Sénégal.
Foog naa ne depuis ay at ñu ngi interpellé autorité yi. Man li ma loraange bi am nag moo ma métti, parce que nga commencé sa chimiothérapie, ñu opéré la, nga war a def sa radiothérapie, kenn jëlu la, sa feebar wundiwaat ba nga loru ci. Loolu moo waratul am ci Sénégal.
Ci gis-gisam, faaw boroom xam-xam yi di techniciens yi indi ci seen xam-xam, wax problème bi nan lañ ko mën a saafara, wala ñu jënd beneen appareil.
Foog nag ñu oo ñi nga xam ne ñoom seen xel màcc na ci mbirum radiothérapie ak accélérateur de particules pour ñu xool est-ce que fi ñu teg appareil bi foofule la, est-ce que appareil yi lan mooy problème bi. Donc foog ñu xool nag naka lañ koy liggéeyee, xalaat ci bi nga xam ne su fekkee ne dañu war a tabax yeneen centre de radiothérapie, ñu dindi ko ci hôpital bi, ñu def ko. En tous les cas daal, foog ñu dajale ñi nga xam ne seen xel màcc na, ñu wax ci benn yoon pour régler problème bi définitivement.
Ci waxtu wi nag, hôpital Ahmadul Khadim bu Touba moo jël benn pàcc ci malade yi nga xamante ne dañoo war a def radiothérapie. Seen liste d'attente di gën a gudd, di yokk soxla malade yi nga xamante ne seen bopp dafa ubbu ci faju.
Li ci yéen kaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waa Cour des comptes compté nañu ay léexaru ki ndëngate yu dul jeex ci ni Macky Sall ak nguuram yore woon alalu réew mi. L'Observateur nañu démb la ñu am lu wér péng ci rapport Cour des comptes bi ñu def jëmee ci ni ñu yore woon finance publique yi ci Sénégal ci diggante 2019 ba 31 ci weeru mars 2024. La nekk ca rapport ba, L'Observateur ne nañu bokk na ci ay milliards yu ñu caxat-caxate, koppar yu ñu ngembal, ay taax ak bien yoo xam ne Sénégal leen moom ñu wanteer leen. Le Témoin nañu ci bien réew moomee ñu jaay, waa Cour des comptes nee nañu building administratif ca la bokk, tribunalum Dakar bu njëkk ba ca la bokk. Gis nañu ci rapport ba it borob Sénégal bu jegee 19 000 milliards. Le Témoin gis ne Cour des comptes jox na dëgg Ousmane Sonko mi ne woon Macky Sall ak nguuram ay scandale lañu fi bàyyi ci wàllu finance publique. Soleil national gis ci rapport buy feeñal ay rëq-rëq ak i ndëngate. Journal bi dolli ci duñu xamal ne président de la République Bassirou Diomaye Faye wax na démb ci ndajem conseil des ministres ne rëq-rëq yu garaaw yi feeñ faw des ci taxaw régler ko nu mu gën a gaawee. Abdou Karim Sock di spécialiste ci wàllu finance publique nañu ci Soleil national il faut que dañuy taxawal ab haute autorité buy sàlloo régler finance publique yi bu ñu bëggee génn ci situation bi ñu nekk. Ya nekk ci rapport Cour des comptes bi, Walf Quotidien nee nañu jéggi na dayo. Point Actu ne ko moom koy tukkital àdduna la. Rewmi Quotidien tuddee ko génocide financier. Source A ne ko dolli ci présumé génocide présumé. Sud Quotidien bind ci xëtamu njëkk ne Cour des comptes joxar bi nañu baaraamu tuuma gestion bu Macky Sall ci finance publique yi ci réew mi. Journal bi dolli ci jukki ñu ci xëtamu njëkk juróom-ñaari rëq-rëq yi waa Cour des comptes gis ci ni ñu doxalee finance publique yi ba bind ko ci xëtamu njëkk. Vox Populi jàppee ko ay jàdd yoon yu garaaw yu Cour des comptes décompté ci ni Macky Sall ak waa këram yi doon doxalee ci finance publique.
Gi enquête dina kay nañu li leen rapport bi teg ci ay tuuma jéggi na dayo. Li ñu naan déficit public ak encours de dette, enquête nee nañu li ci feeñ moo yées lañ ca doon wax. Bi 2023 gi di jeex, bor bi état bi war la woon ak secteur bancaire yi, yéenekaay bi nee nañu demoon na ba toll ci 2219 milliards 79 millions. Ginnaaw bi ñu siwalee rapport bi, journal bi nee nañu gouvernement bi dana conférence de presse tey ngir gën a leeral la nekk ca rapport ba. Waa APR it, enquête mi ngi ñuy wax ne woote nañu ab conférence de presse tey ji ci ngoon ngir lu leen gouvernement bi wax rek ñu indi ci ay tontes. Li Ousmane Sonko ne woon ñoom Macky Sall ba ñuy dem dañoo falsifier chiffres yi, journal L'Info mi ngi ñuy xamal ci xët bu njëkk ne rapport d'audit bi waa Cour des comptes siiwal dëggal na waxam ji. Libération xëy sam rapport bi ci xët mu njëkk ba di ñu ko càmbaral point par point, juróom-ñetti point yoo xam ne bu ca nekk journal bi jox nañu li xóor yi ci waa Cour des comptes gis. Libération li mu ci gis ci benn baat lu ko tënk muy explosif. Pôle judiciaire financier fa la Farba Ngom jëm tey. L'Observateur bokk ci yéenekaay yi xëy di ñu ko fàttali ba di ñu ci dollil moom L'Observateur ne 10 heures ci yor yor ci la ñu ko convoqué, mu di convocation bu nar a ànd ak mobilisation. La si ne kay nañu ay farandom ñoo joxante daje fas ko yéene gunge ca pôle judiciaire financier ngir aar ko. Ñi koy jàppal tànk moom Farba, am na ñenn ci ñoom ñuy wax ci xët mu njëkku lii Quotidien ne ay caaxaan mënuta weesu fekk koo xam ne 15 bi gën a néew mosu koo gérer ci àll réew mi nga koy toppee tuumay jalgati àll réew mi. Li ñu jàpp ñoom farandoy Farba Ngom yi, lii Quotidien ne nañu mooy dañoo gis ne yëfi règlement de compte la te kenn nekkul ci ginnaaw ku dul Ousmane Sonko. Lat Diop ma ca loxo yoon, Les Échos mi ngi ñuy xibaar ne ginnaaw bi ñu ko auditionné bu nuppi, ay awakam li ñu bëgg ba di ko sàkku ci juge bi mooy ñu may ko bàyyib néegandiko di liberté provisoire, def ko contrôle judiciaire wala sax surveillance électronique, bàyyi ko moom Lat Diop mu dellu njóobeen, heure bu ko yoon soxlaa woolu ko mu ñëw. Ki dem bëx ki démb ñu jébbal ko boromam démb di artiste bi, guitariste bu Super Étoile bi di Jimi Mbaye. L'Observateur moom la xëye wàcc xëtam mu njëkk ba di ñu yeggee njukkee lu rëy li ñu ko delloo démb, mu doonoon ci teewaayu Youssou Ndour, Baaba Maal, Omar Pène, ay xaritam ak i mbokkam. Ay seede yu forte daw yaram, L'Observateur ne nañu dégg nañu ko démb ca rob ba ñu koy robi moom Jimi Mbaye. Ci la ñu yëgee weneen tiis wu mag wu dal ci kaw yoonu murit. Vox Populi nañu mooy wàccub liggéey bu Sëriñ Amdi Moustapha Fall Modou Mbend mi ne woon xalifa général des Baye Fall. Le Public Quotidien nañu démb ci la noppalu ci 90 atam ak juróom.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum rapport bi nga xamante ne Cour des comptes génne na ko, fësal ay mbuxum ak i loxoor yoo xamante ne am na ci yorinu alalu réew mi. Loolu nag 2019 ba 2024 nes ko jàngatee ak naka lañ mën a def ba lan moo ci war a topp gannaaw rapport boobule. Ngir waxtaan li nu mel, daañu ci ànd ak Malick Diop, bokk ci société civile, nekk directeur exécutif bu Plateforme des acteurs non étatiques. Malick, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, Ndiogo.
Jërëjëf, dellu ziar. Daan ànd tam ci waxtaan wi ak El Amath Thiam, di juriste, jiite association bi di Justice sans frontières. El Amath, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, di ziar le doyen Youssou Diop.
Jërëjëf. Moom sax la ñuy tàmbalee, Malick Diop. Malick, dégg nga rapport bi nga xamante ne Cour des comptes génne na ko, di rapport bu ñu doon xaar jëm ci wàllum yorinu alal réew mi. Ñu wax ne am na ay mbir yu doy waar, ay looxoor ak i mbuxum yoo xamante ne nemmeeku nañ ko, bor boo xamante ne dañ ko nëbboon dëgg-dëgg tolluwaay wi, wante tam li nga xamante ne mooy déficit budgétaire ak ay looxoor yu bëri bëri yu ñu fësal. Wan gis nga am ci loolu nga xamante ne rapport Cour des comptes génne na ko?
Waaw, jërëjëf Ndiogu. Su ma la ziyaare, ziyaar sama sëñ Amath, di ziyaar auditeurs yi. Comme ni ñu ko waxee sànq rek, fi ñuy wax ci tubaab, jaaxle ak am betteel bu métti bu mag ci bi nu gisee rapport bi officialisé li premier ministre ak gouvernement bi doon wax. Ñoo ñu doon njort xalaat aussi que ni lii mën na noonu bañ dal, mais dal na suñu kaw, dal na suñu kaw ci dëkk boo xam di dafa am tradition bu yàgg ci gestion publique, ci administration bu am taxawaay. Dafay montrer que ni que rek lii chaîne la, ndax munoo concevoir que li am fii yëpp mën a échapper ci chaîne de contrôle yëpp.
Donc justement, ñëpp loolu lay laaj, nu mbir moom mën a demee ay ati at, alors que ay banque ngi fi ak tamit yeneen kuréel administration Sénégal, ni ñu mën a seetaane ba lu mel ma xew?
Loolu moo doy waar. Loolu moo tax ñu ñëpp ñu daanu ci suuf, daanu ci saret bi, ndax dañu jàppoon ni am nañu administration bu taxaw ba nga xam di niveau de contrôle yi ak niveau de validation yi dana war a mën a am ba nga xam ni nit mënul tëb ak pouvoir boo am ak autorité boo am pour mën def yenn yi. Kon loolu dafa nekk loo xam ni dafay interpeller tout le monde, muy interpeller le gouvernement sur toute la chaîne de régie financière yi, Mais aussi dafay interpeller aussi le corps de contrôle. Ndax tey mënoon nañ jàpp ni su fekkoon ñëpp defoon na li ñu waroon def, ñu am ay rapport yoo xam ni dañ ko doon génne périodiquement, dana mën alerter société civile. Nag alerté na woon, mais bi ñuy alerter rek ci ay njort lañ ko tegoon, ci ay njort lañ ko tegoon. Mais lii dootul njort, lii dafa nekk loo xam ni dafa ni ñu këtt ni jonn. Kon loolu dafa nekk loo xam ne dafa doy waar. Beneen bi aussi mooy léegi lu ma doon wax mooy que ni dafay interpeller sunu politisation, nan la ñu mën a politiser sunu, surtout sunu chaîne de régie financière yi. Njugu kii Njugu, da nga daan xool que depuis 2000, il faut le dire aussi, que ci lañ commencé gis ay ñu politiser ci ministère des Finances sur toute la chaîne, des directeurs, des ministres.
Impôts et domaine ak trésor ak ñi
domaine, trésor. Donc li nga xam ne dafa nekkoon, dafa amoon ñaari cër yoo xam ne jusqu'à présent dafa moytu woon affaire politique politicienne, mooy l'administration financière li nga xam ne ak l'intérieur. Mais tey da nga gis ne depuis boobu loolu moo indi aussi que ni moo war a mën a aussi poser la question que nan la war a mën a teg ay nit ñu mën a engagé wu nekk ay hauts comme ay hauts fonctionnaires, parce que aussi ñi koy def ay hauts fonctionnaires lañu. Mais paradigme changement bi mooy que ni dañu far, te nit ki nag soo faree dafa am yu bëri yoo xam di dafa lay da ngay defe ni da lay wàcc, te dootoo am redevabilité, parce que da ngay defe ni yaa ngi da ngay neexal buur, te sooy neexal buur moom li buur bëgg nga bëgg, fi mu bëgg xool ngay xool. Kon yooyu dafa war a interpeller, te mu gën a metti nag ci Sénégalais yi, parce que dafa dal ci période boo xam ni Sénégalais yi dañu nekk ci jaaxle, dañu nekk ci métit, dañu nekk loo xam bi ci vie bu cher, bu liggéey amul, xaalis amul. Donc mu dal ci ñun ñëpp, te aussi ñu dem ci ay événements yoo xam ni dafa nekk suñu kanam.
Ah, nañ ñëw.
Yeneen yooyu. Donc
Malick, nañ ñëwaat yow. D'accord, nañ ñëwaat wéyal waxtaan wi. Malick Diop, laata loolu dañuy ànd ak Elama Thiam. Yow, sa première réaction par rapport à li nga dégg jëm ci wàllum yorinu alalu réew mi ci régime bi ñu génn diggante 2019 ba 2024.
Bon, voilà, merci, jërëjëf. Donc di nuyu encore une fois le doyen Malick Diop ci xam-xam bu rafet bi, xalaat bi. Bon, man li ma ci jàpp mooy d'abord dañu war a poser la question. Rapport bi, c'est bien, parce que Cour des comptes chaque année dafay produire des rapports annuels comme ni ko loi 2012 bi prévoir. Mais bii c'est un rapport exceptionnel la.
Mooy nguur gu bees bu ñëw.
Voilà.
Dañu war a def rapport pour gouvernance xaalis bi.
Mais rapport bi su nekkee dafa destiné pour ñu wan ko bàyyi, dafa ne dañu suñu réew doxee. Su nekkee dañu ci jublu bu war ne Sénégal c'est un pays faussaire, le Sénégal est un pays qui maquille les chiffres, wala Sénégal dafa nekk réew boo xam ne c'est un délinquant financier, ou bien la chaîne financière, c'est les délinquants ñoo ko seq. Là, je pense que dañuy dévoyer un peu l'objectif. Je pense que l'objectif, c'est d'abord d'être bala, avant de balayer à l'extérieur, il faut balayer en interne. D'abord assainir nos finances. En faisant quoi? Nee naa leen sànq, Trump bi mu ñëwee bëgg a changer système américain bi, dafa jël ay décret. Ab réew soo bëggee changer doxalin bi, du ay nit ngay jël def ay siège musical di dem. On change pas des personnes. Si boo bëggee changer système bi, il faut s'attaquer aux lois, prévenir, parce que dañoo seetlu depuis Abdou Diouf, Ablaye Wade, régime Macky Sall ba léegi, toujours c'est les mêmes méthodes. Régime bu ñëw damay def ay audit, te tout ci audit bi boo ko seetloo danañ jël fi ay mesures yu ngand, ay mesures draconiennes sur le plan judiciaire, def ay poursuites, ay tool bi ñëw fii, coow lu bëri. Yaa ngi dégg fuy mujj, parce que on ne fait pas de, ñun duñ def ce qu'on appelle ay diagnostic sur le plan matériel. Wax na lii lañ poursuite judiciaire yi, bi ñu jàppee ministre bi wala bi ñu jàppee maire bi wala bi ñu jàppee diw ci loxo ci poste directeur bi, xaalis baa ngi nii. Jamais on ne fait pas des évaluations matérielles, on fait toujours des évaluations institutionnelles. Police def na lii, police jàpp na diw, justice oo na diw. Ça loolu lu kii. Deuxièmement, rapport bi su nekkee dafa jublu jëm ci bailleurs yi, war na leen carrément suñu réew dañuy am ay maquillage des chiffres, mais là dafay gën a grave.
Mais du leen taxaw daw? Est-ce que loolu sax investisseur bailleur bu ñu ko déggee du ñu tax ñu daw, dootu ñeme Sénégal noonu?
Il faut s'attendre à des taux exorbitants ni ñu lebee. Man je pense que su nekkee état bi fi mu war a gën a mën a ñaax, li ma ci bëgg a dolli aussi avant ma foofu mooy boo xoolee gars yi, kenn weddu ne régime passé dañoo dóor, dóor nañu dóor yu métti ci xaalis réew. Loolu moom kenn du ko naan, loolu dañoo dóor, il faut l'accepter, c'est ça. Mais problème mooy xoolal exonération fiscale, parce que bi ma leen rapport sànq, maa ngi gis ñu ne waa Cour des comptes dañoo demandé waa direction générale des impôts pour ñu jox leen état financier ci impôt bi bu 2022 2023, mais joxuñ leen ko. Exonération fiscale yi, Impasse fiscale yi, mais joxuñ leen ko. Pourquoi joxuñ leen ko? Te encore dafa bokk ci affaire yi, parce que dégg naa ñu ne ministre bi dafa joxe, ministre bi l'économie yi fi jaar dañu doon def ay exonération fiscale, mais là c'est gravissime. Un ministre des finances n'a pas le droit de faire des exonérations fiscales. Une exonération fiscale, loi moo koy prévoir, mais pas un arrêté du ministre. Ça c'est grave. Troisièmement, ak fu ma war a daaneel très rapidement, mooy ñu prévoir, parce que boo xoolee ci loi de finance bi, page 5 bi mi ngi wax avertissement. Boo demee ci avant dernier paragraphe mi ngi lay wax naan les faits yi ñuy relaté ci rapport bi mun na nekk ay faits constitutifs de faute de gestion wala des fautes des gestions de fait ou des infractions yoo xam ne à caractère pénal la. Kon donc il faut s'attendre demain que de mu am ay poursuites.
Justement, aha, nañ ñëwaat ak yow côté boobu sax la ñuy ànd ak Malick Diop. Malick, tey rapport bi génn, diagnostic bi def nañ ko, gis nañu li xew. Léegi nag lu ci war a topp, lu ngeen di séntu léegi gannaaw rapport boobu?
Waaw, xam nga, comme ni ko Amath waxee, xam nga lii dañ naan waaw, li su añ baax des, su ndox tuuroo añ baax des, mais je pense que ndox bi su tuuroo moom dañu war a rootiwaat. Comme dañu war a rooti, dañu war a taxaw, defaraat suñu taxawaay, parce que loolu daf ci am solo, taxaw defaraat suñu taxawaay. Mais balaa ñuy defaraat suñu taxawaay mooy que ni rapport bi dafa war a am suivi, exécution. Képp koo xam ni laale nga ci, takk nga ci, je pense que le droit, le justice de parate exécuté wu. Loolu mu nekk un truc exemplaire, mais pas mu nekk chasse aux sorcières, mais ni képp koo xam ne am nga ci chaîne de valeur, chaîne ci chaîne.
Et puis responsabilité aussi c'est partagé. Moo xam nag am na sax ci nguur gi ñoo xam dañ ci lañ bokk nguur gi, ñu nekkoon ay responsabilité jamono jooju, ñoo xam te ne tamit seen responsabilité day daal di mën a dugg ci mbir mi.
Exactement, c'est que fii dafa war a nekk boo xam ni franchement ñu war a loo xam ni la naan lii que dootu fi amati. Su ne nag dootul fi amati nag, amatul, waratul am parparloo. Képp koo xam ne nekk ci chaîne de responsabilité, loo ci am war nga mën a war nga da nga war a répondre. Là dafa am solo. Beneen bi nag mooy li ma doon wax, mooy que ne foog ñu defaraat suñu taxawaay. Ndax lii dafa nekk loo xam ni faute collective la, te su nee faute collective nag, foog ñu mën a am apporter des réformes ou une refondation profonde bi nga xam ne par exemple dana mën a taxaw. Parce que rek du gouvernement bi, y a tout le système bancaire, tout ça, donc c'est très compliqué. Il faut que ñu mën taxaw ci loolu. Beneen bi mooy li ma ko doon wax.
Maanaam refondation carrément yorin wi, xoolaat lépp, tabaxaat yeneen yoon yoo xam te moom la ñu yore alal soxal Sénégal.
Foog mu am. Te su boobaa nag loolu nag dañuy war a aussi dépolitiser. C'est que il faut que ñu génne lépp loo xam ne politique la ci administration financière, régime financière. Que ñu muñ teg, c'est que comme ni nga ko xamee te au commis de l'État, ñu xam ne li leen tax a jóg di suba ngoon mooy l'intérêt supérieur de la nation. Du l'intérêt ministre bi, du intérêt premier ministre, du intérêt président de la République. Mais lépp acte booy posé, signature booy apposé, nga xool ci ni lii su ma koy def, ban cër laa ci am ci diggante sama borom, mais ban cër laa ci am ci diggante Sénégalais yi. Et ça c'est important. Mais suñuy fal ay nit loo xam ni dañuy nekk, on ne rencontre que la personne, on rencontre que le roi, qu'on rencontre que le prince. C'est ça qui fait que aussi dañuy dugg ci ay tooxi doona yoo xam ni tey Sénégalais rek, la fin de la journée, Sénégalais yi ñoo sonn, Sénégalais yi ñoo souffrir.
Sénégalais yi situation bi nu méttee nguur gi, mën na leen situation bi moo métti li ñu fi fekk.
Mais Ndiogu, li ñu dal nii rek dafa metti. Dëkk bi dund dafa metti. Soo ñëwee lii ta dalaat sa kaw, mu leer ni place ay at wala at dal nañ ko war la war a toppaat yooyu. Donc day metti te à la fin de la journée Sénégalais yi ñooy fay, Sénégalais yi ñooy trinqué, Sénégalais yi ci ñoom ñooy dal. Donc il faut que ñu mën a sóor si loolu. Il faut que ñu mën a sóor loolu et mën a amoon na ne ay réponses structurantes yoo xam dafay taxaw abadan, yoo xam dafay taxaw pour mën régler cette solution là.
Malick Diop, jërëjëf, ñu lay sant di lay gërëm. Mu fàttali ne moom Malick Diop mi ngi bokk ci société civile, nekk directeur exécutif plateforme des acteurs non étatiques. Daaneel ak El Amath Thiam. Monsieur Thiam, rapport bu jur coow du gulet ci Sénégal. Chaque fois gis nañ ne rapport de contrôle yi, moo xam IGE ay OFNAC ak yooyu, day bëri coow, nit ñi coow ko lu mat semaine rek fàtte. Est-ce que yaakaar nga ne bi yoon, par rapport li daan am, mbir yi dina wuute, rapport bi dina wuuteeg yéen suite bi ñu daan jox yeneen rapport yi am ci réew mi?
Bon, man El Hadj, ragal naa, bon, en tant que sama avis de juriste laa jox ak li ma jot dund ci réew mi ci régime yi passé. Dama ragal régime bi suñ toppee, suñ jëlee affaire yi du ko demee xol te bañ ko demee xel, di demee sur le plan politique, am ay calcul politique, day risque tombé ci li système bi passé tombé woon ci affaire audit yi.
Certes, on a créé des bonnes institutions fortes, des ay OFNAC ak fii ko créé ay institutions yu bees yoo xam ne ay institutions de contrôle la. Mais institution de contrôle yi, man dama gisul seen efficacité, parce que bu ñu contrôlé, joxe ay effet, joxe ay recommandations, joxe ay indices, ne nañ lii am na faute de gestion fii, kii am na détournement d'objectif fii, am na détournement de deniers publics fii, am na corruption fii, am na fraude fiscale fii, mais après doo am suite. Toujours on revient à la case de départ. Li ñu fi defoon régime bi passé, ñii ñoo fi defaat régime, beneen régime bi ñooy faire la même chose. Kañ la ñuy arrêté? Kañ la ñuy génn ci lii?
Kon daal yow da nga gëm ne boo moytuwul na woon fa woon la nar a demee, coow 2 fan, 3 fan, après jàllaat ci leneen, du mujj fenn.
Parce que loi, on n'a pas des lois fortes pour gérer ça. Pour modifier ces situations là, il faut prendre le courage de modifier d'abord notre régime financier qui est obsolète. Les lois yi organisées, régime financier, les comptables là, l'organisation, le fonctionnement de nos comptables publics. Yaa ngi dégg, ak comptable particulier yi ak régime trésor, il faut changer l'existant. Et c'est-à-dire li ma la wax sànq ne on peut faire des rapports, on mën nañ defar ay rapports, defar ay évaluation sur la chaîne pénale, chaîne de contrôle bi. Mais après, si la mise en œuvre ne suit pas, Ndiogou, amul benn sens. Amul benn sens. Coow lu bëri lay mujj rek. Xoolal tey ñu ne gouvernement day communiquer, ngoon ñu ne waa APR dañu communiquer. Xoolal dañu ko jàppee.
Dañ koy mujjee nekk mbirum politique.
Très bien. Au lieu ñu tirer maintenant
attaque contre attaque ak yooyu lay mujjee doon.
Comment remédier à ça? Il faut réfléchir. Comment remédier à ça? Quelles sont les lois qu'il faut changer? Lan lañ def ba méngoog ce qu'on appelle les instruments internationaux yi? De xool ko sur ëllëg, sur ëllëg réew dañ ko ñongal. Mais chaque régime bu ñëw dóor dóor ba doyal dem, ñeneen ñëw ñu ne audit, ñuy yuuxu, c'est parti yuuxu fee, ñaan dañuy singali sur le plan politique. C'est adversaire politique nga bëgg a faaga, alors que ça c'est pas ça. Yàlla xaalis réew mi ñu bëgg la topp. Donc il faut faire un bilan matériel. Après ça, faire un bilan institutionnel. Créé nañ fi OFNAC entre temps, créé nañ fi vraiment des renforcements de capacité à la police financière, créé fi ay institutions ci biir police, moo xam dëgg la, moo xam section recherche la, créé fi pôle judiciaire mi ngi commencé war a ñëw épauler le parquet de droit commun bi ñu xamoon mi topp ci affaire yu yoon. Maintenant bu xaalis eggee 50 millions, léegi c'est le pôle judiciaire qui est compétent. Mais tout ça c'est bien, mais c'est quoi l'évaluation matérielle? Topp nañ fi Karim Wade ak waa PDS yi. Ana bilan matériel bi? Kenn xamul luñ ci topp, lan la ci état bi ñàkk ci xaalis. Parce que gars yi dofuñu, infraction yi bu ñu ko defee, les autres dofuñu, dafay am ay connexions internes, externes. Voilà pourquoi le procureur du pôle judiciaire parlait que il y a une échelle de blanchiment de capitaux à grande échelle bu sophistiqué.
Xam nañ fi ñu koy jaar, yoon yi, pexe yi ñuy jaar
parce que xam nañ ne lii enquête yi day jéggi régime. Enquête bi mun na dem ba régime bi di ñëwaat. Du enquête boo xam ne 2 mois, 2 ans la, 3 ans, 4 ans, non. Ay paradis fiscaux la. Et puis deuxièmement, comment ça s'appelle, dans un pays qui se respecte, ay exonération fiscale, ministre des finances moo koy joxe. Mais loi assemblée moo ko war a joxe, loolu du ministre moo ko war a def. C'est-à-dire yooyu c'est des choses, c'est des fautes élémentaires yoo xam ne qu'il faut sanctionner. Il faut qu'on sanctionne. Politique loolu nag, politique, volonté politique la laaj.
Jërëjëf El Amath, ñu lay sant di lay gërëm. Mu nekkoon El Amath Thiam di juriste, président Justice sans frontières. Del tam di gërëmaat Malick Diop, société civile, nekk directeur exécutif plateforme des acteurs non étatiques. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne moom tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Kaderlo Abdou Khad ci machine bi, ànd ceeg Matar Sam, production Aliou Ba ak Abdou Thiam. Jaajëf ci ànd beeg RFM. Ci kanam tuuti yëgle ak tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf, ñeeno jàmm.
Publicité sur RFM.